Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jërëjëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy nekkal ci technique bi, waaye di jërëjëfal borom kër gi Serigne Mansour Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp seen émission Xilaasu Dahab bu Cheikhul Hajj Malick fii ci Al Misbah TV, incha allahu taala. Ñi ngi nekkoon ci buntu Aminatu bintu Wahbin, nekkoon bunt bi doon jàngale maam yi nga xam ne ñooy maam ci yonent Yàlla Muhammad ci ay jigéen, waaye ak woy juróom wu jigéen wa ñu ko meññ. Dégg nga de, ñi ngi yemoon ci taraahu fi kulli taqdiraatihi nasaban sarixa fihrin xurayshin min xilaasihimi. Ndeysaan, tey ñu war a tàmbalee nag lillahi darru lladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran xayra munsarimi. Ndeysaan, tey Cheikh Haj Malik radiallahu taala anhu. Xam nga Abdullahi, Cheikh Haj Malik li tax mu baax, gis nga baytu bi, lillahi darru lladi qad qaala maadixahu jazaau mawlaahu xayran xayra munsarimi fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Du waxu Seydi Haj Malik, du waxu Seydi Haj Malik, waaye indi na ko ci xilaas bi, waaye am mbaax gu toll ne wane ne lii du samay wax, daal di ñaanal Yàlla ki ko wax. Loolu mooy honnêteté intellectuelle. Wax soo ko jëlee ci nit muy xikma bu am solo, boo koy nettali neel diw moo ko wax. Loolu Seydi Haj Malik def. Fal urbu xayru unaasin thumma xayruhum xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Ki ko wax sëñ bi li mu wax rëy na te dëgg la. Seydi Haj Malik jël wax ji indiwaat ko ci téeréem, waaye wane ne du ay waxam, daal di ko ñaanal Yàlla. Loolu mooy honnêteté intellectuelle. Boo ko deful day niroog ak rëy ak woote sa bopp. Comme yow xam nga ni kii li mu wax xikma la, nga gis ci sa bopp, nga di ko nettali ëllëg, au lieu nga indi ki ko wax, nga ignoré ki ko wax, di ko wax mu mel ni yow yaa wax wax ji. Loolu léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga gis ku wax xikma bu am solo, nit déggee ko ci moom di nettaliwaat xikma boobu, au lieu mu ne diw moo ko wax, day ignoré turu diw, wax ko mu mel ni moom moo wax wax ji. Sëñ bi loolu baaxul, loolu sàcc xam-xam la, loolu ku koy def doo ko honnête. Nettali ko nil diw a ko wax, du la wàññi dara. Amaan na yow yaa xamul, mais nit ñi déggoon nañ diw wax ko, soo yaa xam ne ah lii de diw ko wax. Mos na ma dal ci lan laa ko, voilà, dama def benn émission doon waxtaan ba nettali benn xissa bu bàyyi Ibou Sakho nettali woon, ma di ko wax nii ba cité ko, mais bi ñuy coupé andi wuñu fa may joxe misaal ci moom, ñu indi xissa bi kese. Ma gis ci commentaire yi am ko bind ne xissa bii de bàyyi Ibou Sakho nettali woon na. Gis nga, c'est-à-dire kon bu doon da ngay nëbbu turu bàyyi Ibou Sakho, terewul nit ñi moom xam nañ ne lii waxoon na ko. Kooku mën na am daf ci tombé, mais mën na am ku ko déggee ci yow te xamul woon ne Baye Ibou Sakho wax na ko, moom mu jàpp ne wax ji yow yaa ko wax, mu defe ne yow da nga kii wax ko ne ko du man, diw nee na. Loolu mooy yoon. Fal urbu xayru unaasin. Dañu wax ne Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Jabir al Andalusi moo ko wax. Léegi nag bi Seydi Hadj Malick ñëwee Gis wax ji rëy, mu ñaanal ko Yàlla, dooru indi waxam ji. Gis nga, avant muy indi wax ji, daf ko ñaanal Yàlla, daf ni: lillaahi, kéemaan ñeel na buur Yàlla, darru lladi, mbaaxug waa ja nga xam ne qad qaala, wax na, maadixahu, di tagg yonti Yàlla Muhammad. Kooku day jazaahu, Yàlla na ko fay, mawlaahu, boroomam, xayrun xayran, aw yiw, xayra munsarimi, yiw wudul dog. Mu ne Yàlla yéeme ci may na mbaax jëmm ji may waaj a wax, nga xam ne tagg na yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ndax waxam ju réy ji, Yàlla na ko Yàlla fa yiw woo xam ne du dog, te moo di Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Jabir al Andalusi. Mu ne Yàlla na ko Yàlla fa yiw wudul jeex. Lan la wax kooku? Moo ne fal urbu, arab yi, xayru unaasin, ñooy ñu gën ci nit ñi. Summa xayruhumu, topp ki gën ci ñoom, xurayshuhum, mooy giiru Xuraysh. Wa huwa, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, fiihim, nekk na ci biir Xuraysh mi gën ci arab yi, mi gën ci nit ñi, xayru xayri mi, di ki gën ki gën ci ñoom. Ndax dafa dëppoog li mu wax sànq ne taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sarixa fixrin xurayshin min xilaasimi. Loolu seen xaaj Maalik nga ko wax, mais ñoom ñaar seen wax ji daa dëppoo. Moom tam bu ko neexoon mu doy loolu li mu wax, doyoon na, jarul muy indi waxu kii, ndax li mu wax leer na nañ, te li kii wax la wax. Daf ne taraahu, da nga ko gis, fii kulli taqdiraatihi nasaban, ak foo ko mën a nattale ci askan rek, sorixa fiirin, muy ku set wicc, bokk ci giiru fiir, giiru Xuraysh mi gën a set, bokk ñi ci gën a sell. Waaye terewul dafa ñaanal Yàlla Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali an Andalusi, daf ko ñaanal Yàlla ne Yàlla na ko Yàlla fa yiwu dul jeex, ndax moom dafa ne arab yi ñooy ngën ji nit, ci biir arab yi Xuraysh ca gën, ci biir Xuraysh yonent Yàlla Muhammad ca gën. Kon li bàyyi bu saaxo doon wax ne mooy premier yi, premier yi, loolu moo ko daal, sallallahu alayhi wa sallam. Kon li mu wax fii am na solo, waaye Serigne Cheikh dafa waxoon ne nañ xóotal maanaaw déggin wi. Dëgg la, xottu wax ji nii ñu ne arab yi ñoo gën ci nit ñi, sévère na trop. Mu ne sévère na, nañ xoolaat maanaam waxu nitu Yàlla léeg-léeg mu ñëw dañ koy taawiil. Waaw, dañ koy taawiil. Toogee rek ne arab yi fi gën, ci biir arab yi Quraysh ci gën, ci biir Quraysh ña gën ca ña gën, yonent a ci gën. Mu ne dëgg la. Mu ne waaye danga naan fal urbu, arab yi, xayru unaasin, ñoo gën a jege source ngëneel bi. Allahu akbar, ñoo gën a jege source ngëneel bi. Waay waay waay, wax jooju jar na milliard. Du nit ak ay dëgg, parce que arab yi gën dafa sévère. Xuraysh ñoo ci gën. Xamoo ne Abu Talib, astafurlah, Abu Lahab ci Xuraysh la bokk. Moo tax mu ne dafa laaj déggiin. Waaw, Sëriñ Cheikh ci ñu doon Seydi Hadj Malick la bokk, te Hadj Malick nii lay def borom moom. Moo tax ca waxam bële mu doon wax ne gars yi yaqu kalimatu xaqin aradu bi batilan, lu mel ni attention, wax ngeen li nitu Yàlla yi wax, mais dañ koy taawil ni ngeen ko déggee nan la kaay leen. Loolu la wax fii, te loolu mooy dëgg. Bul ñëw rek ne arab yi fi gën, ci biir arab yi Quraysh ci gën, Quraysh yonente ci gën. Mu ne da nga naan fal urbu, arab yi, xayru unaasin, ñoo gën a jege source ngëneel, te mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy giiru Quraysh. Summa xayruhumu, topp ki gën a jege ci ñoom source ngëneel bi, xurayshuhum, mooy giiru Quraysh, ñooy ñi gën a jege source ngëneel bi, mooy yonent bi. Ah, wax wa moom yonent sallallahu alayhi wa sallam nag, xayru xayrihimi, mooy ki gën ci yi gën ñëpp. Quraysh ñoo ñu gën a jege yonent, arab yi ñoo ñu gën a jege yonent parce que ñooy deretam. Mais ndax gën a jege gi tax na ñu gën la? Ok, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëñ bi, lii mu wax ni xam-xam la, Cheikh, lii firi na lu bëri. Waaw, parce que lii foo ko wax pour nit daaneel la ci Waaye boo ko waxee nii ko Serigne Cheikh génnee ci dégginam, wallaay da nga xam ne sauvé nañu bare bare bare, kenn du la ci daaneel incha Allah. Radiyallahu anhum. Waaw, kon maamam ku honnête la. Seydi Hajj Malick indi na waxi jàmbur joo xam ne lam ñaanal kooko sax ñaanalu ko boppam. Léegi nag mi ngi delluwaat ca maam ya, maanaam daa am benn baytu bu mu waxoon rek mu neex lool, mooy yonent foo ko natt ci ñi fa gën la fa bokk. Mu dem indi waxu Muhammad ibn Ahmad ibn Ali al Andalusi rek tegtaloo ko, mais day delluwaat ca mbokk ga nag. Léegi ma ngay delluwaat ca Barratu bintu Awf moom waxoon, nga xam ne mooy maamu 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa Barratu bintu Awf, Barratu bintu Awf bële ma taxawoon waxoon la ne la mooy yaayu Ummu Habib. Barratu bintu Awf boobu ummuha yaayam fa Ummaymatun, moom Ummaymatun moo ko jur. Ummaymatun mii nag Xilaabatun moo ko jur. Xilaabatun mii, Xilaabatun ummu haadihi ixtanami. Voilà, da nga naan wa Barratun bintu Awf, Barratu bintu Awf mii ma la waxoon sànq, ummuha yaayam. Ok, Barratu bintu Awf mu jur Ummu Habib male, ummuhu yaayam, ñu naa mu ne fa Ummaymatun mooy Umayma, Umayma moo ko jur. Xilaabatun, Xilaaba nag ummu haadihi mooy yaayu Umayma mii. Ok, Xilaabatun, Xilaaba, ñu ne mu ne ummu haadihi mooy yaayu kii kan? Umayma. Ixtanimi, di nga màngu koom. Wa dabbatun, léegi yow Xilaaba kan moo ko jur? Mu ne Xilaaba wa dabbatun, dabbatun ummuha yaayam, xul waxal, maanaam dabbatun moo jur Xilaaba. Mu ne ummuha yaayam, xul waxal ummu dabbata mooy yaayu, xul waxal ummu dabbata lubuna. Ñu ngi jógee ci Xilaaba. Xilaaba kan mooy yaayam? Mu ne dabba. Wa dabbatun, dabbatun, ñu ne mu ne ummuha mooy yaayu Xilaaba mi nga jógee léegi. Léegi dabba ko ku ko kan moo ko jur? Mu ne dabbatun, xam naa du soo rek suñu daba yii de. Mu ne dabbatun, dabba, xul waxal ummu dabbatu, yaayu dabbatu lubuna, lubuna la tudd. Haula ñii arbaun, ñeent ñii, min xeyri fiirin, bokkul ci giiru fiir. Seetlu woone Cheikh tur yi changé na. Bu njëkk da doon wax ay Barratu, ay Ummu Habib, ay Amina, mais tey lan la ñëw? Ay Xilaaba, ay dabbatu, ay lubna, ay Umay. Da ngay seetlu ni tur yi wuute na. Mi ngi mel ni nga naan, ngay wax naan Ngañ, Cerno, Musa, ba ci yàgg nga naan Sàmba, Demba, Yoro. Dañuy yëg ne dugg nga ci weneen xeet, génn nga ci aw xeet. Moo tax mu ne ñeenti ñii ma mujjee lim muy Umaymatun ak Xilaabatun ak dabbatun ak lubna, ñooñu bokkuñ giiru fiir, ñooñu bokkuñ ci giiru fiir. Xam nga famille noonu lay demee. Da ngay gis olof bu la wax ne ki jur yaayam pël la, wala olof bu la wax ne ki jur baayam pël la, wala séeréer la, wala joolaa la. Léeg-léeg ngay compter sa famille ba yàgg nga compter waale ci koo xam ne ci beneen xeet la bokk, waaye dafa sëy si ci famille bi. Loolu la bëgg a wax nii nag. Mu ne moo tax mu ne haula ñii arbaun, muy ñeenti ñi ma lim, min xeyri fiirin, ñooñu moom bokkuñu giiru fiir. Ndeysaan, tey Seydi Hadj Malick radiyallahu taala, yaa maandu, yaa bëri xam-xam. Loolu sax dafa mel ni bunt bi foofu la yem. Danañ ci mën a taxaw, danañ ci mën a taxaw bu ñu ñëwaatee jël ñeenteelu bunt bi. Waaw, afdalu ma xaraja min Quraysh fa takunu Quraysh min hasil jins afdalul arabi. Waaw, dinañ mën a taxaw foofu ngoog, dinañ mën a taxaw foofu. Kon da nga naan wa dabbatun, dabbata ummuha Mooy yaayu Qilaaba. Qul waxal Ummu Dabbatu, yaayu Dabbatu, Lubuna mooy Lubuna. Haawula ñii mooy Umayma, Qilaaba, Dabbatun, Lubuna. Haawula ñii arbaun ñeenti ñii min gayri fiirim bokkun ci giiru fiir. Buntu boobu jeex na, mën nañu teg foofu sunu baaraam ba dellu si waat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.